Safiyatu Maam Dabakh la ñuy jooy. Réew mi daawee, waa réew mi jooy, doomu yaay Safiyatu Maam Dabakh la ñuy jooy. Safiyatu yi sa yaay, Arambonko yi sa maam, Arambonko soxna Njaay sa maam, Njaay faama ay meeru yu mbégee. Réew mi daaw yi, waa réew mi jooy, doomu yaay Safiyatu Maam Dabakh la ñuy jooy. Doomu yaay Safiyatu Maam Dabakh la ñuy jooy. Mu Njaay biram ko jeetam. Gis nga bu réew mais royoon ci moom, jiital ko jox ko li mu moom, ngeen xam ne bëggul lu dul waxtu juróom yóbbu leen ci seen borom. Te lii bu amoon jàmm ji daw, lii bu amoon nit ñi nelaw, su lii amoon seytaane daw, te lii mooy li war a am. Te sax maam ku amoon li nga am, mbaa mu xam li nga xam, du ma li nga mën ndax du doonu mayam. Maam Abdou, sa tur bi daa saf ni lem, sa jëmm du sàppi, da nga saf ci suñuy xol. Fu ñuy jëlee ñun, fu ñuy jëlee te Arambonko soxna Njaay, fu ñuy jëlee te bàyyi maam Maodo mooy bàyyi maam Ousmane ak maam Alpha, bàyyi ma xayri daba Safiyatu yi sa yaay, Arambonko yi sama, Arambonko soxna Njaay sama Njaay faama, bàyyi Pap Mansour ak Ceerno, bàyyi Umu Kalsum Tabara, maam soxna Kantoom si. Fu ñuy jëlee soxna ñun, fu ñuy jëlee te Arambonko soxna Njaay, fu ñuy jëlee te soxna ay demi ñu.
Alors Alaaji Youssou Dieng moom moo ñu fekk si ci plateau bi, waxtaanee ce titre, waxtaanee également projet yi mu nekk. Moom nag xëy na surprise la ci ñenn ñi, mais ku ko xam xam ni wax dëgg Yàlla artiste la, yàgg na ci li nga xam ne moo di jëmmal musique sénégalaise au niveau même international. Suñu borom def mu liggéey ak ay artistes yu bëri. Bi ñu ci mujjee xam rek mooy accompagné bi nga xam ne mi ngi koy gunge Wally Seck. Laa nag mu dëgmal ci carrière boo xamante ni daf ko relancer waat artistiquement, génne en benn EP boo xam ne dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. El Hadj Youssou, ñu ngi lay nuyu bu baax, am mbégte dalal la ci télévision Futurs Médias.
Jërëjëf Kals, ah, mon ami et frère, maa leen ëpp mbégte ci teew ci émission bi nga xamante ni dama toog di bég quoi. Di bég ndax li tax may bég mooy le fait que nga am courage dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Waaw, xam nga ñun Sénégal du ñu dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Ah, Sénégal rek la artiste di xew yi. C'est dangereux.
Dëgg la.
Mais maa ngi nuyu téléspectateurs yu TFM yëpp, ah, di nuyu Mado sama jigéen, ah, sister yi ma fi fekk ñu am maanaa. Di la gunge ci émission bi. Di la wax ne chapeau.
Jërëjëf.
Ndax la musique sénégalaise, presse ko war a jaay.
Dëgg la.
Presse bu ko war a jaay, TFM ci jiitu.
Dëgg la.
Ndax musique a jur TFM.
Jërëjëf, dëgg la, dëgg la.
May nuyu le directeur général, président directeur général, Youssou, xam ne kilifa la ci man.
Jërëjëf.
Ah, am fu ma teg, fonk ma loolu, bëgg ma. Dañu daje Tokyo. Ma ne ko lenn rek laa mënul nangu. Le fait que TFM amul émission musique. Waaw, du dëgg du yoon.
Dëgg la.
Waaw, TFM mooy këru musique. Donc lii initiative bu am maanaa la. Et li ma ci gën a neex mooy li nga dellu ginnaaw.
Jërëjëf.
Ah, la base de la musique sénégalaise. Gis ngay teg ay Thione Seck, ay Kay Fon ma. C'était vers les années 90. Ah, te Di déglu lii rek doy na jàng way.
Dëgg la.
Doy na jàng musique.
Dëgg la, ay valeurs sûres la.
Ay valeurs yu am maanaa, texte yi nice, musique bi simple.
Waaw, musicalement c'est voilà, c'est
musique bi Ah, léegi yëf yi musique tuñu, dañuy sabaru.
Arrangement bi.
Bu dee arrangement bi.
Ouais, c'est extraordinaire.
Te lu riche la, lu rafet la. Ah, ngay dégg ay texte, di dégg instrument, di dégg mélodie ak harmonie yu amul fenn. Donc la musique sénégalaise, ah, nañu.
Am na richesse, ah, am na lu fi ne.
Richesse bu ñu am amul ci àdduna.
Mais par rapport ak loolu, dama ciy boroxlu sax benn question, mooy li nga wax ni est-ce que léegi peut-être li ko xale yi di defee nii, c'est pas parce que peut-être dañuy gën a préparer seen carrière internationale, wala mun nañ def cette musique bi ngay wax ni soft te dina leen jëriñ pour seen carrière internationale?
Waaw, xam nga Xam nga Madou, musique communication la.
Dëgg la.
Xam nga ñun ñi ngi fi nekk, ñun ñeent ñi di waxtaan. Mais bu ñu sorxo sorxoo wax ji, kenn duñu dégg.
Déedéet.
Te li ñuy wax, téléspectateurs yi ko war a dégg.
Walaay, dëgg la.
Donc musique bu ñu demee ba déggatuñu, da nga gis instrument ne ci kaw seen, nga toog di ko déglu, doo déglu.
Doo ko dégg, dëgg la.
Donc loolu leneen la. Donc communication boobu nga xam ne team la, team bi ñu koy def ñëpp, guitare solo bi dañ ko war a dégg, accompagnement dañ ko war a dégg, basse dañ ko war a dégg.
Est-ce que loolu moo doon tax ñu daan am chef d'orchestre?
Mais chef d'orchestre ak compositeur. Parce que musique dañ koy composer.
Arrangé ko.
Arrangé ko.
Dëgg la.
Créer ko structure. Yoon bu muy jaar. Donc pour am une bonne musique. Tu vois, pour am musique bu jaar yoon, Il faut que yëf yi jaar yoon.
Yëpp jaar yoon. Oui, Awa.
Comme dem nañ ba kilifa amul moom. C'est dommage.
Affaire yi jaaree fu ne, oui, Awa.
Côté kilifa boobu noonu, lan moo ko changé yow si sa en tant que spécialiste in music?
Waaw, lu ko changé mooy xale yi dañu bëgg tari te jàng. Ah, dañu bëgg tari te jàng. Mag ñi tamit defuñu
Transition bi.
Translation bi quoi. Xam nga, mag ñi tamit, moo tax damay wax chaque jour, barki dem laay wax, mag ñi du ñu gaaw bàyyi woy.
Dëgg la.
Parce que gisuñu Waaw, relève bi moo assuré.
Relève bi assuré Assuré.
Alaaji Badara Mbay Kaba dafa xëy rek ne bàyyi naa woy. Ñu ne ko li tax, mu ne Ablaye Mbuub mii ma dégg.
Ndeysaan.
Sama xel dal na ci moom.
Dëgg la.
Ablaye Mbuub ndem si yàlla si gis Thione Seck.
Est-ce que
Thione Seck woy. Mu jël ko intégré.
Jiital ko, dëgg la.
Youssou, ay magam bañ ko gisee mu woy, seen xel dafa dal ci ñoom. Ñu séddee ko place bi. Parce que place kenn.
Kon xel yi dalul fi mu toll nii.
Xel yi dalul, non, non, non. Moo tax damay nuyu Kumba Gawlo Seck.
Voilà, Mado mi ngi noonu, daanaan la ñu dalal ci suba si tey.
Ndaanaan moom, c'est vraiment un plaisir d'être ak moom, parce que buy wax nii rek da ngay xam ne expérience te moo tax nit booy def dara day fekk nga gëstu ci, et c'est très important. Donc ñoom baax na ñuy jege li nga xamante ne moom moo di cette nouvelle génération, et puis nouvelle génération bi ba ñu am complexe di jege comme ay nit yu mel ni Youssou, macha Allah, ñuy taataan li nga xamante ne moom moo di seen ay xel ak seen ay kaddu, parce que je pense que mun na leen évoluer. Tey boo xoolee tuuti un peu ci Wally li muy def ginnaaw woy bi sax, mais da ngay gis am na ay trucs artistiques. Je sais que am na benn rôle boo xamante ne bi mu ko ci def, donc vraiment on le félicite et puis mbégte la.
Bien sûr, parce que artistes yi dañu soxla aussi ay ñu mel ni Youssou Dieng ci seen direction artistique pour guider leen. Il a dit tout à l'heure, arrangement bi, composition bi, yooyu yëpp daf ci am solo pour donner vraiment une bonne qualité.
Right, une bonne qualité, parce que teamwork la. Tey Youssou, tey su fekkee ne tey dafa, parce que kii, how to call it, ndaje boo gis day am kenn koo xamante ni mooy jiitu. Léegi su fekkee ne ñëpp dañu bëgg nekk jiit, njiit la ni ñu koy waxee si olof, I think exactly, fooguma ne dina mun a sotti. Gis naa ne aussi instant bi dafa am, da nga gis ko ànd ak artiste wala ànd ak nit ku siiw benn instant, jéem a moom tamit dem beneen côté bi pour moom tamit mu mun a nekk njiit. Est-ce que loolu trahison la wala jàngat la wala am loo xamante ni la nit ku nekk war nga sóoraale ne kii nekk ci yow moom tamit war naa mën a fël?
Waaw, non, xam nga àdduna, nit ñi dañuy gunge rek, mais duñu àgg. Suñu waajur yi sax dañuy gunge rek. Mais duñu àgg. Te musique dafa yaatu. Musique dafa doon loo xamante ni yëg-yëg la. Léeg-léeg ngay ànd ak nit ci musique di yëg lu mu dul yëg. Dafa complexe. Léeg-léeg ngay ànd ak nit, musique bi nga bëgg def bokkul ak moom bi mu bëgg def. Tu vois, donc liberté mooy musique. Liberté boobu Te tamit artiste li koy dundal mooy performer.
L'artiste doit être libre aussi.
Artiste lu koy dundal mooy réaliser. Bu fekkee ne da nga ànd ak nit tamit, dem ba yàgg nga bëgg def dara, mais Moom moo la war a jàppale sax pour nga def ko. Dañu waxante dëgg. Nekkuñu fii pour di topp ay nit rek. Sénégal lan lañ bëgg? Boo ànd ak ñu ne da nga koy topp. Nga xëy wuti ñu ne da nga ko war. Léegi lan lañ bëgg?
Xam nga nag, man léegi dama am jikko caay-caay, dama ànd ak journaliste yi. Léegi damay yor yu ma cabaxal.
nañ waxante Dëgg.
Mais léegi loolu tamit, est-ce que du la fekk si tuuti? Parce que xam nañ la ak Wally, d'accord, mais tey ñu gis la nga génnee sa clip bu yow kenn di évoluer, damay doom pap daal. Ah waaw, léegi loolu loo ciy wax?
Parce que léeg-léeg nit wax la ne mais yow, mais Wally. Wally dafa war a créer ay nit. Bu wax chaque jour moo wax ko, bu créé wul ay nit, réussirul. Parce que liy def réussite Wally Seck ak mu delloo njukkal musique mooy mu créer ay xale. Man xam naa créer ma sax wees na, mais yeneen xale yoo xam ne dañuy, parce que xam nga li ñu dal ci musique, Mado, mooy suñu papa yi tamit préparé wuñu woon tegal xale yi foo xamante ni yoon bi dina yomb ci Parce que ñun sénégalais gëmuñu relève.
Bien sûr, yoon wi Dëgg la. Alors que c'est important.
Alors que c'est important.
Parce que génération bu ne ak la cay xew.
Xam nga.
Il a dit un conflit de génération bi am si ñaar ñi fi nekk, parce que booy seetlu aujourd'hui, comme il a dit, il y a cette ancienne génération, am na middle bi ñu nekk si digg bi ak cette nouvelle génération qui arrive. Donc dafa dem ba jaxasoo ci biir, doo xam kii et kii. Alors Youssou, foofu laa la bëggoon laajee d'ailleurs, bi ngay génnee ce projet, man dama am occasion déglu ko, ma dégg leneen lu bokkul ak li ñuy dégg léegi, maanaam tendance bi. Sa direction artistique laa bëgg nga ñëwaat ci tuuti, choix wu def ce genre musical là au lieu nga def li ñëpp di def, lu tax nga def lu mel
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Kalsa, parce que li tax ma def ko mooy base composition musique sénégalaise dafa commencé réer.
Luy base bi?
Base bi mooy chaque dëkk da nga am sa genre musique. Bu njëkk da ngay déglu musique sénégalaise rek, automatiquement da ngay xam ne lii from Sénégal.
Musique sénégalaise.
Dafa amoon identité.
Dafa amoon identité. Identité bi du lenn lu nduroo, ah. Parce que li nga teg fii léegi, Thione Seck def ko. Mais ñu dem ba benn moment, composition bi jóge ci instrumentiste yi dem ci beatmaker yi.
Waaw, ñuy programmer, machine yi ñëw.
Ñuy programmer.
Right. So that's the difference.
Tayal daal di dugg.
Dëgg la.
Ñoom tamit.
Mais jamono day dox de, Youssou, ah, mais jamono aussi day dox de, voilà.
Waaw, mais jamono day dox.
Ah.
Mais beat yi nañ ko def ci suñuy rythme.
Waaw, aussi.
Parce que rythme nigérien yi.
Bokkul, dëgg la.
Nigérien yi ñoo leen gën a
Dëgg la, dëgg la, créé nañ seen sonorité, dëgg la.
Man ñun boo dee duggee ci lébu gi am fa 100 rythme. Nga dem ci séeréer si am fa ñaar téeméeri rythme.
Walaay, dëgg la. Walaay, dëgg la. Dëgg la.
Nga dem
Oui.
Benn instant aussi foogu la, comme Carlos mi ngi ko wax léegi, mooy technologie bi ak jamono day dox. Est-ce que fooguloo ne artistes yi tamit dañu jàpp comme exemple Nigerian music bi mi ngi niveau international? Xoolal comme ku ci mel ni Beyoncé exemple, tey yokku na ci li nga xamante ni mooy the Nigerian music pour mu am benn changement boo xamante ni mi ngi ci. Est-ce que fooguloon tamit xale yi comme léegi ñi nga xamante ne même mag ñi sax, maa ngi gis seen son yi sax ñu ngi daa laalaale li nga xamante ne mooy afrobeat, fooguloo ne loolu moo gën a dox in terms of
Mais loolu lu koy indi du musique bi.
Oh ok, lu ko indi?
Leadership. Music business.
Entertainment.
Entertainment bi.
Dëgg la.
Musique.
Dëgg la.
Mais Youssou bi danga koo teral.
Xaalis la.
Plateau baax na, foog ngay ñëwaat.
Waxoon naa leen ko de, nee naa leen daanaan lañu dara.
Nigériens yi dàq ñooy suñu xale.
Déedéet, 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 déedéet.
Dàq ñu leen way de.
Déedéet, déedéet.
Li may wax, bon, mënuñu comprendre.
Effectivement.
Mais lu tax yu ñu mel ni yéen du ngeen jël les choses vraiment téye ko seen
Waaw, mais parce que public sénégalais gëmuñu loolu.
Ndax xale yi aussi dinañ déglu? maanaam Public bi la.
Waaw, du xale yi sax, c'est le public. Waaw, man déjà sama musique boo ko tegee, am na ku toog këram naan kii yebaatewul. Waykat yi daal dañoo bëri. Tu vois, considération bi war a am jóge ci public bi ñëw ci artistes yi moo manqué. Deuxièmement, musique sénégalaise dafa amul kilifa. Liy doxal musique, c'est pas les artistes. Mais imagine toi, amuñu promoteur, amuñu producteur.
Dëgg la.
Mais lu di kuy dundal musique?
Mais lan moo war a nekk kon Yow la solution?
Dëgg la.
Est-ce qu'il faut pas faire benn
Mais solution bi ma doo du dara lu dul mooy ñu gëm ne musique liggéey la, ñu investir ci xaalis bu bëri teg ko. Tey Macky Sall bu xëyoon bëgg Beyoncé ñëw fi, dafiy ñëw.
Mais départ bi aussi Mais départ bi aussi, Youssou Dieng, ci artistes yi lay tàmbalee. Par exemple li nga doon wax loolu, couleur yi, arrêter copier yi de temps en temps.
Mais loolu mi ngi fii.
Xam nga mi ngi fi parce que mënuma comprendre réew mu am Youssou Ndour ñu naan musique bi doxul.
Dëgg la.
Youssou Ndour, c'est le plus grand artiste africain.
Mondial. Ah oui.
Mais l'artiste le plus respecté, l'artiste le plus connu, l'artiste bi nga xamante ni il a eu la chance de faire voyager la musique sénégalaise.
Reconnu mondialement.
Donc am nañu une base bu wóor. Léegi nag li des mooy taaral ko.
Bi nga andee sa projet bi nii, naka la ko public bi accueillir?
Artistes yi la gën a neex.
Ak mélomane yi.
Ak mélomane.
Waaw, loolu gis naa
moo ci neex parce que ñaari, xam nga Sénégal ñaari public la.
Dëgg la.
Dafa am public boo xamante ni musique la ñuy dundu. Am public boo xamante ni ku leen neex la ñu xam.
Tendance bi la ñuy Coow bi, waaw.
Waaw, man nag comme man li may def sama bopp laa ci njëkk bëggal.
Dëgg la.
Ku ma ci fekk rek tubaarkàlla, ku ma ci bàyyi ba wéet du ma wéet.
Voilà, mi ngi noonu Youssou Dieng. Awa moom it mi ngi waajal guddi gu mag boo xam ne ña nga jëm, non seulement Sorano lañ jëm. Salle bi aussi c'est mythique. Gis naa ni moom lu muy def rek di ci bëgg a dugal cosaan. Voilà, donc le 1er janvier, guddi gu njëkk la ñu nar a sargal Ndakaaru. Ndakaaru nag lu jar a sargal la de. Waaw Awa.
Right, Sénégal Ndakaaru, the concept bi nga offer li nga xamante ni mooy événement bi ngay waajal, comme ni nga ko gisee nii, sargal Ndakaaru bi mooy deuxième édition bi. Gis naa ne si sa concept note bi maa ngi gis ne yaa ngi ne ay année 80 ak 90. Ma gis si ki nga xamante ne mooy suñu papa di Alhaji Mansour, kii Alhaji Mansour Mbaye.
Mame Less Thioune, waaw, Mame Less Thioune.
Exactly. Right, pourquoi the concept nga delloo leen ñoom njukkal?
Waaw, parce que xam nga ci at bi bis yi lay bëri. Te bis bi ñu ko gënoon fonk di ko dem di ci dem mooy suñu yaay. Donc comme xale yi bëri nañ ay bis, mais mère yi foog ñu wutal leen bis.
Waaw.
Ah, bis boo xamante ni mère yi dañuy bég.
Génnee musóor yi.
Daaw première édition bi, li ma ci gën a neex mooy ni mère yi ni mère yi kontaane.
Dëgg la.
Mooy que ne c'est événement bi, c'est à 70 % féminin.
Macha Allah.
Tu vois, et suñu yaay yi tamit mën a am ñëw toog Wally di way.
Ñu bégal leen.
Parce que amuñu chance ñoom di découvrir Wally ci spectacle.
Dëgg la.
Donc Wally Seck toog di woy, mère yi di yëg na ñoom it bokk nañ ci Wally. Ah, bokk nañu ci xale yi nga xamante ni ñoo xew. Dafay am solo. Loolu moo tax ma def concept bi. Waaw.
Alors.
Pare man daraay tey safuma yow aw.
Démb rek.
Man démb rek ah.
Waaw, démb rek.
Tey.
Waaw, day kontaan.
Tey yu ñàkk maanaa yi.
Te xam nga Youssou dafa bëgg cosaan. Mais performance su album bi, kañ lañ koy gis? Parce que quand j'entends le son, la qualité, j'ai trop envie de le voir en live.
Très bien, waaw, jërëjëf. Waaw, mais créé leen ko yéen.
Lu war a am la de.
Buuba maa ngi koy woo, mënu ma fexe ba jot ko, grand frère.
Kii da koy invité.
Voilà.
Émission boobu invité, xaw ma invité d'honneur.
Waaw, mu ñëw ñu live.
Kalsa da ngeen di ko laalal benn invité d'honneur.
Boobaa balaa may jaay.
Waaw.
Ñu testé ba xam.
Ñu testé ba xam xool. Alors Waaw, fu album bi toll, mi ngi jël yoonam.
Moo gën a wóor. Waaw.
Gis naa ne mi ngi ci yenn plateforme yi, mën nañ ko dem déglu.
Daf ma manqué woon juste quelques morceaux. Mais Dieu merci, pare naa ko. Ah, parce que xam nga composition nag moom booy def album, tendance la. Da ngay xool ñi nga war a toucher, cible yi. Léegi am naa mag ñi. Waaw, dama doon xale yi tuuti.
Ndax ci lañ bokk, waaw.
Waaw, ndax ci lañ bokk.
Dëgg la.
Waaw, bon, mooy xam nga mooy li ñu doon wax, dañuy jamono am na solo. Waaye warul tax nga bàyyi cosaan.
Déedéet.
Dëgg la.
Tu vois, am naa cosaan, léegi nag xale yi moo ma dese woon. Bon.
Enracinement ak
li ci des, waaw, li ci des bëriwul.
Oui.
Je pense que mos naa ko laaj Mbaye Guèye, mais dama la ko bëgg a laajaat, yow mi nga xamante ne bëgg nga génération mère yi, mais en réalité suñu génération ñun nga bokk.
Waaw.
Buzz si music, ndax loo xamante ne la c'est très important, parce que man ci sama definition of buzz, li ma xam ci buzz mooy benn moment la, beneen bu ko gën a tàkk mooy ñëw. Donc est-ce que buzz vraiment day identify li nga xamante ne mooy music?
Excellent.
Non, it's just up to dafay des ci fa artiste bi toll. Tu vois, parce que bu ñuy wax buzz dafa am luy tax. Par exemple nga jëm ci événement, ñu gëj la gis. Wala nga gëj a génn, nga ne xaaral ma créer loo xamante ni dina ma delloo si.
Façon buzz yi.
Mais bu mu baat quoi.
Bad buzz moo baax.
Quoi, moo
waaw.
Bu mu baat, parce que buzz bëri na façon. Fexeel ñu yëg ne rek tu existes.
Effectivement.
That's it.
Moo ci am solo.
Donc mën nga ko créer.
Waaw, mën nga ko créer, mais ci positif.
Donc ci la bokk quoi.
Ci la bokk quoi. Ci la bokk parce que.
Pas de bad buzz.
Waaw, bad buzz moom loo xam ne day tax nit ñi tiit, nit ñi jaaxle, di woo say mbokk, di jaru ko quoi. Tu vois, tu peux juste, par exemple, maa ngi def événement, mais buzz, mais mun na yem ci ñëw fii de ku woote ma may la million. Ah, ku dugg Million, poser question, ñu xam ñu ne ah diw la, tu vois, mu positif.
Mu positif.
Tu vois, mais bu fekkee ne dafa baat, day dem ba yóbbu la ci boo waxatee nit ñi duñ ko gëm. Waaw.
Moo waral sax concurrence bi ñuy gis léegi, des fois mu xaw a déborder un peu. Xam nga, dugal ci yoo xam ne bokk ci. Alors que li koy tax a jóg, ñoom buzz rek lañ ciy bëgg. Te li muy yàq, boo moytul, mooy ëpp sax li mu
Ba pare di nduroo bi moom a gën a métti.
Waaw, dafa
Da ngay gis ñaar benn artiste fan yii ñu ne artiste bi marié la ak benn célébrité. Beneen artiste ñëw.
Defaat la même chose, ouais.
Non, nañu xalaat.
Finalement dootul.
Dootul.
Dootul amaat sens.
Am solo.
Man, ce que je voulais lui poser, Bon, ñaari question la.
Oui, Mado.
Benn bi peut-être c'est resté ci album bi, parce que léegi da nga nekk pare na. Donc yan sonorité nañ ci mën a xaar, ci même tempo bi wala dinañ ci xaar aussi ay featuring? Et puis après peut-être delluwaat ci beneen question bi, mooy un peu sur ton événement, ndax gis naa nga tudd ki nga xamante ne moom nga bëgg sargal. Mooy ndeysaan Lamine Nar Diop. Tey boo mënoon wax ci moom tuuti.
Billaay ndeysaan Mado.
Waaw.
Mado, yaa am maanaa. Question yi bii laa jiital sax, ndax question yi fi jib yëpp bii ci yëpp maanaa.
Ndeysaan.
Ndax Alaaji Lamine Nar Diop Tafsir Xayaar.
Ndeysaan.
C'est l'ami des artistes.
Dëgg la.
C'était l'ami des griots. Musiciens yi ñoo war a ñëw defar bis bi. Muy Youssou Ndour ak Famé. Muy waa kër Thione Seck. Ndax boo demee kër Thione Seck, Lamine Naar fay juddoo. Moom la duppee taaw. Loolu nag dafa am lu tax. Ndax olof dafa léeb ne njëriñ ngërëm dañ koy jënd.
Dëgg la.
Te Lamine Naar dafa nekkoon ci réew mi. Alaaji Naar Jóob jur ko. Amat Lamine Dagana jur ko. Muy nit ku am jub. Waaye fexe ba ku ne mu lebal la teraanga. Ku ne mu lebal la mbaax. Mbaax googu mu.
Aye miliyama wula suma miliyama. Anichera, ah, aniche, anichera, ah, aniche. Nit ku ne am nga yow ñi la Yàlla boole. Saay sooy dox yow booy dem, ñoom dañuy téye. Xamuñu lu ñu leen mën a bégalee ngir ngeen kontaan. Nit ku
Ak defar, nit kuy defar la nag. Ah, nit kuy defar la, day gis ñaari nit yoo xamante ni sax xëy na neexoowuñ, mu jël téléphone am woote, te loolu nit ku baax moo ko mën. Donc sooy rendre hommage dafay normal parce que yow yaa ko war a def. Donc loolu ñu ngi la ciy gërëm. Et puis j'ai même envie de dire, mais Youssou, des fois del woo xale yi ci salle waxtaan ak ñoom, parce que des fois daf ciy baax tellement il donne des conseils. Des fois ma waxtaan ak nit, mu ne ma Youssou moom wax lii, ma defee nii, ma doxalee nii, te loolu dafa important. Am kilifa wala mag ñu mel ni ñoom. Xam nga nag kilifa du ci âge. Voilà, ci jëmm la ak ni ngay doxalee. Donc loolu Youssou, je tenais vraiment def témoignage boobu ci yow te nga sax ci parce que soxla nañu loolu. Voilà, dinañ ñëwaat léegi léegi ci événement bi balaa ñuy jeexal. Fàttaliwaat ni que y a d'autres événements week-end bi, ñu ngi jëm ci combat bu am solo diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Pikine ak Parcelles defe naa yëngu na fi mu nekk nii. Voilà, moom la Sénégal yëpp di waxtaanee. J'ai pas, bëgguma leen laaj sax fu ngeen far, nañ bàyyi ba yegg ci rek, mais xam naa ni combat bu am solo la de.
Bis bu doy waar ah.
Waaye.
Youssou, commenter ci lii. Lay lay la la.
Mado, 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 bis bi imagine ko rek. Ah, da ngay Ay chair de Ndax nit ñi gëmuñu woon ne mën na nekk.
Xam ni bés la. Bah oui.
D'abord Yàlla dimbali ñu ba Luc Nicolaï réaliser ko. Ànd.
Ceeg Baye Ale Ndiaye sama xarit. Ànd ceeg TFM. Jërëjëf la TFM, ndax lii war ñu seetaan sax cat di ci dugg.
Dëgg la.
Waaw, ndax bis bii. Lay lay.
Bés la de.
Arbitre sifflé rek génn diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Lay lay, loolu yàlla na ko nit ñàkk.
Youssou Dieng fi ma ko la.
Non, loolu
Youssou, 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 fi ma ko laal nii dama xam ne da cee mën.
Loolu yàlla na ko nit ñàkk.
Waaw.
Kon fan la gën a mënee?
Mais fu ne Youssou, moo tax ma ne ko bés bi bés bu rëy la. Voilà, donc dinañ ci ànd ak Télévision Futurs Médias, wax naa ko tout à l'heure, événement yu mag yi dañ ciy ànd ak yéen. Non seulement dinañ ko def ci télé bi, mais rajo bi également. Ñi ngi ciy waajal à partir de veille bi, dinañ leen gunge ngir ngeen mën a dund combat bi incha Allah dimanche bi ñu dëgmal la. Am na yeneen i événement yoo xam ne ñu ngi koy waajal. Kéba Seck mi ngi jëm Sorano, moom defe naa suba la, ma nga jëm Sorano ànd ak la maison des gardes du corps ak Bamba notre ami. Donc ñoom ña nga jëm Sorano. Bambali Seck également qui donne rendez-vous, moom it xale la boo xam ne mi ngi ci yoonam, voilà, di def liggéey bu am solo, Youssou Dieng, muy Bambali. Donc moom mi ngi ñuy woo.
Ay jàmbaar la.
Voilà, jàmbaar la, jàmbaar la. Donc moom ma nga jëm Gaynde, tàmmal nañu ko sax, mais vendredi bi lay demaat Gaynde 3. Donc ñu ngi leen di invité ngeen ñëw assister cet événement. Beneen boo xam ne Sénégal yëpp ñu ngi koy waxtaanee, muy les 30 ans de Alioune Mbaye Nder. Ah, medley bi dégg ngeen ko. Mu def ci lu doy waar. Ah waaw, réalisation bu rafet.
Pare ànd ak xale yi.
Ànd ak xale yi.
Ah, c'est looloo ci naay sax. Man loolu moo ma ci neex quoi. Le fait que ñu comprendre ne mooy li ma doon wax sànq. Il faut que xale yi ñu jox leen loxo.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que woyloo xale yi dina tax xale yi xam ana fan mooy yoon bi.
Dëgg la, dëgg la. Et puis voilà.
Et de Fallou Dieng. Ah, jaar ci Wally Seck ba ci Dieyla.
Génération yi.
Génération yi.
Waaw.
Mu dajale.
Ngaaka Blindé.
Ngaaka Blindé.
Style yu wuute yi.
Ah, Sidi Diop. Ah, Aïda Samb. Ah, vraiment Momo Dieng que je félicite ndax partem daf may daaneel.
Waaw, leneen la loolu, waaw.
Daf may daaneel. Macha Allah.
Voilà, beneen affaire la. Voilà, je vous dis, album bi nag finalement dina génn awa le 7 bi ñu jëm, parce que medley bi extrait woon rek la, mais am na yeneen six titres yoo xam ne Alioune Mbaye Nder yu bees la, réalisé ko biir Prince Art. Donc ñoom ñoo ko produire cet album, mu war a génn le 7 incha Allah. Alioune Mbaye Nder, ñëpp a ngi koy xaar.
Ñëpp a ngi koy xaar, ndaxte man xam comme Gambien laa. Waaye Aliou Mbaye Nder bokk na si artistes yoo xamante ni Gambie dañ ko bëgg torop, comme ni ñu bëggee Youssou, ni ñu bëggee ay ñoom Baba Maal, ni ñu bëggee artistes yu bëree bëri. Moom nag mu nekkoon koo xamante ni at his generation tegoon na tànk torop comme Sénégal, comme Gambia. Waaye comme su delluwaatee baat delloo ñu ñun jeunesse bi li nga xamante ni mooy njukkal, parce que lii delloo njukkal la, parce que 30 ans de carrière déjà, xam nga comme bu muy commencé la, mais comme dafa mel ni dafa yàgg ci musique bi. Ëpp na 30 ans bi nga xamante ne mi ngi ci musique. Kon boo ko bu ñu delloo njukkal, defe naa ni ak képp koo xamante ni jeune nga, parce que ñun ñooy avenir suba, di nga ci gis sa bopp. Kon boo ko ñu ngi koy xaar bu baax a baax.
Jeex na. Beneen sortie boo xam ne gars yi nag fan yi dafa mel ni seen yaram dafa tàng. Plan B, c'est le prochain album de Adiouza Mado. Ah, ça va, dina disponible moom it demain.
Effectivement.
Adiouza, très attendu par le public.
Et oui, très attendu par le public. Je pense que moom elle a fait une très belle communication boo xamante ne mi ngi koy waajal te lépp dina ko tënk incha Allah ce 4 normalement. Fi nga xamante ne ce 3, voilà. Fi nga xamante ne moom moo di King Fahd Palace, parce que pour mu def genre showcase pour expliquer un peu lan la bëgg wane ci li nga xamante ne moom moo di plan B bi. En tout cas, on l'encourage. Man, Girl Power, je l'adore. Donc gars yi nañ dépp dem jëndi albumam quoi.
Et puis Youssou Dieng, Adiouza doomi daa daan. Papaam Waaw, bu ñu waxee Ouza wax Adiouza, c'est normal mu toll fii ci musique.
Grande dame. Waaw, ndaanaan la
Ce 4.
De par sa justesse. Ah, ba pare li mu jot a wone Adiouza amatul lu muy prouvé. Wax fa dëgg Yàlla, ndax li muy def teg na ko ci yoon. Mais loolu rek la mën a def.
Dëgg.
Waaw, ndax kër ga mu juddoo la. Ah, ay magam di ay musiciens yu mag a mag a mag a mag.
Xam nga papaam daan na ko def ak génération yu yu bëri ñu découvrir.
Mais papa ji papa ji ñi mu formé ci Sénégal kenn xamul nu mu toll.
Dañu bëri, dëgg la.
Ah, Mati Thiam Dogo.
Dëgg la.
Ah, Ouza ak mais ouais, Ouza et ses Ouza.
Vous êtes dëgg la, ndeysaan, waaw, walaay Mado.
Ah, Soula Ndiaye.
Dëgg la.
Ah, Bousso. Ah, ak tant d'autres. Xale yoo xamante ni créé na leen.
Bëri na.
Donc Adiouza lii bettuñu ci moom. Ñu koy encouragé, di ko ñaanal. Ah, ba pare di wax public bi, coow li public bi.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la, dëgg la. Nañuy consommer Walaay, walaay, nañ jàppale artistes yi.
Xale yi ngi góorgóorlu. Coow li coow li public bi la ak les animateurs.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que Di animé teg ñetti woykat, loolu gàcce la sax.
Walaay, laal nga foofu, laal nga foofu garaaw.
Nañu promouvoir la musique sénégalaise.
Youssou Dieng nii foog mu jaaraat fi, ah. Lii foog ñu waxtaanee waat ko de.
Ay tour ak ay xew-xew. Artiste du xew yi.
Dëgg la, dëgg la.
Boo demee tey Amérique, Mike Tyson, il a plus de 100 ans.
Dëgg la.
Tey lañ ko gën a respecté.
Durée de vie bi, macha Allah.
Nañu respecté artistes yi. May xale yu chance, di leen promouvoir. Waaw, da ngay yónnee animateur mi morceau du ko teg.
Walaay, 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 nañuy déglu. Waaw, te Dëgg la, walaay, wax na dëgg.
Naan kii xew ak kii xewi.
À préciser, voilà, merci Mado, c'est le 4, ah, King Fahd Palace, mais sortie bi mooy le 3.
Effectivement.
Voilà, sortie bi mooy le 3. Merci beaucoup. Donc Adiouza, ñun ñëpp dinañu ñëw gunge ko parce que moom daanaan la ci sortie album bi nga xam ne on a tellement envie d'écouter lan la liggéey. Et puis loolu dinañ ko xam incha Allah ëllëg. Et puis le 4 ñu dem King Fahd. Fàttaliwaat leen ba tey ci nga xam ne mën nañ ko bàyyi xel ci week-end bi wala dans les jours à venir. Am na benn caravane bu ñu dippee caravane de la paix. Mado, dans les 19 communes de Dakar ñooy dajaloo nag pour def benn caravane boo xam ne ce sera du 5 au 12 novembre, tous pour la paix au Sénégal.
Effectivement, comme ni nga ko waxee, tous pour la paix au Sénégal, mu nekk caravane boo xamante ne gox bu nekk dinañ fa dem incha Allah, waxtaan ak li nga xamante ne moom moo di askan wi ak population bi par rapport ak tolluwaayu fi réew mi toll. Surtout nag bu ñu wax sax, peut-être dinañ xalaat ni politique la, ça n'a rien à voir avec une connotation politique, mais par rapport ak li xew léegi ci jamono, jàmmi réew mi. Donc je pense que ñëpp war nañ ci adhérer, ñu ànd ci nag ak mairie bu ñu dem rek ca gox ba, ñoom itam ñu bunge leen, ñu fas yéene toog waxtaan, saytuwaat, wut ay solution, jéem a indi lëkkaloo, ñii nekk ci parti B wala ñii am ay lu mu ci munti doon daal, ñu xàccandoo, dóorandoo, jàmm am ci réew mi, parce qu'on en a besoin, surtout nag période yi ñuy dëgmal fi nga xamante ne moom moo di élection yi.
Macha Allah.
Donc jàmm foog mu am ci réew mi.
Macha Allah. Alors nos Sénégalais également qui sont en France, l'artiste Tcheki Blaze qui a un événement le 9 décembre à France, oui, qui fait la présentation de son prochain album. Donc moom mi ngi nar a amee Paris, artistes yu bëri dinañ fa nekk, donc moom mi ngi ko nar a def le 9 décembre. Voilà, une date à retenir, dinañ ci dellu soit sax pour cette sortie d'album. Waaye fàttaliwaat leen rek, xëy na sax fàttewu leen, waaye bu leen fàtte ni dañuy sargal Ndakaaru le 1er janvier. Voilà, guddi gu mag gaa ngi noonu, ñu nar ci ànd ak Youssou Dieng mi nga xamante ni moo ñu proposé cet événement. Li ñu dese ci waxtu bëriwul. Youssou, bëgg naa balaa ñoo jeexal ñu wax tuuti peut-être ci ce qu'on appelle faire une musique ou un album international. Est-ce que vraiment quand tu fais un album da nga war a wax ni album bi album international la, wala da ngay liggéey rek bàyyi ko mu dem?
Précisément non. Waaw, mais habitude la yu ñu am rek. Ah, te nag habitude yooyu moom xam naa ne mu jug ci suñuy xel dootul yomb. Ah, ba pare lu ci ëpp tamit gars yi ñoo ko defoon ci xelu public bi, tu vois, di wax album national ak international. Mais communication la boo xamante ni dafay tax par exemple waa national duñ ci boole seen bopp.
Dëgg la.
Donc baaxul ci communication. Parce que musique pour ñëpp la.
Dëgg la.
Tu vois, musique yi ñuy déglu te du Sénégal ba ñu koy def bañ koy def. Mais sóoruñu ci kenn.
Dëgg la.
Mais ñun Sénégal suñu cat mooy suñu musique dañ ko bëgg a génne Sénégal dem jaay ko feneen. Te loolu ça n'existe nulle part.
Wallaay, Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais exemple bi ma ciy jël rek, mais xoolal diggante Sénégal ak Gambie par exemple, on écoute la même musique, on a les mêmes artistes. Et pourtant ñaari dëkk yu wuute la, mais li ñuy déglu ak li ñuy def yëpp benn n'est-ce pas, Awa?
Mais c'est ça. Ñoo bokk lu ñuy Mais ak Mauritanie.
Waaw, gis nga.
Ñoo bokk lu ñuy cons.
Est-ce que xam nga Gambie li muy déglu musique sénégalaise, déglu ko sax musique bu boppam.
Gis nga.
Comme waxoon naa ko ci benn émission, je pense que semaine passée la. Ma ne tey Gambie yi dafa jouer ci carrière musicale bu Sénégal.
Bien sûr.
Bi nga xamante ni man je pense que de aussi Sénégal bu xawee delluwaat tuuti, jàppale musicien de Gambie pour que ñoom itamit ñu gën a mën a dugg Parce que c'est
dugg fii. Mais ay ndaanaan aussi yàgg nañ jógee Gambie. Moussa Ngom.
Gambie ñëw fi. Moussa Ngom, Jaliba Waaye je pense que ne
bëri na. Jaliba Kouyaté. génération bi.
Génération bi, comme ku ci mel ni ñoom Youssou ak ñeneen war nañoo mën a gën a jàpp ci musicien Gambie, su ko defee ñoom tamit ñu mën a yegg.
Am na ci ñu may liggéeyal. Am na ci ñu may liggéeyal, maa ngi nuyu Sol Sow de passage.
Sol, yeah. Oh, moom tamit dafa yàgg strival li nga xamante ne mooy artiste Gambie.
Macha Allah.
Waaw, Sol Sow vraiment mi ngi ciy def ay jéego yu am solo.
Excellent.
Ñu ngi ciy liggéey vraiment te lu jaadu la. Sénégal dañu war di organiser. Parce que loolu mooy doxal musique. Tu vois.
Nañuy organiser, parce que organisation dem nañ ba tey artistes yi ay mado yi ñii ñooy organiser.
Waaw, ana promoteur yi, waaw.
Ñun amul promoteur. Ah, Alima Ndione a un événement.
Ana promoteur yi, Bah oui.
Ah, le 8 décembre.
Le 8 décembre, Alima Ndione, waaw.
Ah, séeréer bi event sama ngoog foog ngeen sama jigéen.
Waaw, Alima foog mu jaar fi ñu waxtaanee
Ma ngi koy defee ca Sorano.
Ah, mi ngi koy defee Sorano, jël Titi Keba Seck.
Ànd ci ak Titi Ak Keba Seck, waaw.
Ah, Tu vois, léegi bu ñu demee ba ñi ñu war a jël ñoo mujj di organiser. Mais y a problème.
Waaw, y a problème.
Tu vois, Gambie teraanga ji ñuy defal at bu jot ñu invité artistes sénégalais yi. Nañ leen fay bor bi.
Waaw, walaay nañ leen fay bor bi.
Yow boo amoon benn conseil, Kals, I'm sorry, benn conseil rek booy jox artiste gambien.
Lan lay doon?
Ñoog Sénégal ñoo koy bokk. Xam lan moo tax ñu am problème ci afrobeat bi? Dañu bàyyi suñu ay rythme di follow Nigerian rythme bi. Te c'est pas normal. Tu vois, te mënoo fekk lu nit créé ba pare nga bëgg ci jommale. Loolu mënul nekk.
Déedéet.
On a des rythmes à nous.
Dëgg de.
Artiste day def recherche. Nañu dugg ci àll.
Gëstu, waaw.
Boo demee Casamance. Mais boo demee Sine.
Mais sonorité yi dafa bari.
boo demee Saloum, Mais sonorité yi du jeex.
Dafa bari.
Donc afrobeat bi, même bu fekkee ne dañuy def afrobeat, nañ ko def ci suñu ay rythme.
Manière, bien sûr.
Ah, Soose yi dañoo am ay rythme yu extraordinaire.
Loolu d'accord.
Mbiib boobu, mbiib boobu duy mbiib rek.
Mais Waaw, Kora Gambie la fekk baax.
Waaw.
Tu vois, donc buñ ko defee noonu ba pare def ko à la sénégalaise.
Fatick rek boo fa demee séeréer yi Waaw, leneen ngay dégg.
Boo fa demee bàyyi. Nañ ko def à la sénégalaise.
Youssou, xam naa ne yow suñu jotaay bii dinañ ko amaat. Voilà, parce que am na solo de temps en temps ñu waxtaanee musique tuuti. Il est important. Di nuyu bu baax également Bamba Partout Voyage qui nous regarde en même temps. Bamba Partout Voyage, voyager en toute sécurité, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko gërëm. Pisco sama benn xarit la bu nekk Istanbul, mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Borom Turquie, mi ngi koy béggee bu baax a baax, qui nous regarde moom it ci suba si. Kontaan bu baax a baax ni ngeen àndeek ñun. Xanaa ñu profiter rapidement rek, si vous avez des anniversaires ci natif yi, ñu souhaiter leen un bon anniversaire ci bésu tey bi. Abdou Khadre Diagne, voilà, moom depuis Tëngéej également, on lui souhaite un très bon anniversaire. Mais je souhaite également un bon anniversaire à Oumi Samb. Oumi Samb, c'est de la part de sa sœur. Donc ñu ngi koy souhaiter un très bon anniversaire. Voilà, di ko béggee bu baax a baax baax. Oumi Samb, ami d'enfance Amina la. Voilà, Oumi Samb, ñu ngi koy béggee bu baax. Happy birthday, santé, prospérité et beaucoup de bonheur. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax ci bés bi tey. Oui, Mado.
Alors, je voudrais juste souhaiter un joyeux anniversaire. Je m'associe à toutes les personnes qui l'aiment, à toute la télévision Futurs Médias, RFM, Awa Gueye, hein, pour souhaiter un joyeux anniversaire à Kals, Kals, sunu Kals national, hein, le grand animateur doté d'une générosité, d'une gentillesse et d'un professionnalisme vraiment. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan, wér. Nga bëgg a yëgal anniversaire yi ñëpp tëb sa bopp. Ah, Youssou, waxal ak kii waay.
Yow sa bopp nga ah, waaye nag kuy séddale yaay mujjee, yaay mujjee, yaay mujjee. Donc ñu ngi koy ñaanal gudd fan, wér.
Jërëjëf.
Kals, vraiment, animateurs yi jug leen, artistes yi jug leen, ndax ku ñu war a sargal la moom. Ku ñu war a njukkal la, ndax mi ngi daj ay coono ngir promouvoir la musique sénégalaise. Te bokk na ci ñi néew ñi nga xamante ni ñëpp lay déglu. Ah, ñi amul paas ak ñu amul yóbbal sax da leen di déglu. Te réew mi dañu mën di déglu ko am paas ak ku koy joxe. Donc joyeux anniversaire.
Jërëjëf.
Kals, ñu lay ñaanal gudd fan, wér ak yokk seet ak naataange. Ah, mu neex neex ba léegi na neex.
Jërëjëf, jërëjëf.
Neex ci fànn yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Youssou.
Waaw.
Merci beaucoup, waaw.
Man Yàlla dafa def man dama la fan.
Ndeysaan.
Like, I love you. And ñu ngi fo soog a bokk plateau. Je me rappelle benn bés woo nga ma téléphone. Musuma la woon a gis, it was the first time. Nga ne ma ne jàppal ne ñoo bokk ndey bokk baay. You get it. Taxaw ne liggéey bi ngay def dafa rafet. Même si que ne maa ngi góorgóorlu, mais di ko dégg si ndaanaan bu mel ni yow, ça fait plaisir. Dama lay ñaanal nag wér.
Amiin.
Gudd fan.
Amiin.
Ak jàmm ju bari.
Amin, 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 ça fait plaisir. Amin, jërëjëf. Amin, amin, je vous adore tous, yéen xam ngeen loolu sax. Donc di leen gërëmaat bu baax. Pape Samba, xanaa ñu nuyu rek Wade docteur, ah, drone. On le félicite beaucoup ci formation yi nga xam ne mi ngi koy def ci wàllu drone. Donc qui donne également la chance aux jeunes, surtout ñu nekk Sénégal. Donc merci beaucoup. Di ko gërëm bu baax a baax a baax, Wade docteur drone. Voilà, béggee nañ la. Donc daanaka waxtu bi jeex na. Fàttaliwaat leen rek, incha Allahu rabbi, guddi gi nga xam ne ñu ngi koy waajal ak Youssou Dieng, dinañ ci amal yeneen jotaay parce que janvier des na. Di remercier suñu sponsor également, Mado, ah. Yellow.
Oui, waaw, Yellow Vat mi nga xamante ne moom moo ñu gunge boobu ba léegi, mu nekk une gamme exceptionnelle conçue pour les Africains wala sax pour tout le monde. Képp koo xamante ne da nga am problème mu yaram, mun nga ko utiliser, ndax li ñu naan moom mooy daw bi gën. Donc Yellow Wat Bërëb boo leen dem rek, mën ngeen ko fa am.
Jeex na. Youssou Dieng, ñu ngi lay gërëm bu baax. Yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, mais kontaan rek, Kals, di la encourager.
Jërëjëf.
Ah, ndax tey ku ci ne yaa ngi wut pour sa bopp.
Jërëjëf.
Ku ci nekk yaa ngi wut dara ci musique. Mais kenn xeexalul musique.
Dëgg la.
Donc yow mi nga xamante ni yaa ngi ci def ay jéego. Yàlla na la Yàlla may
Amiin.
Kattan bi ba nga réussir ko, parce que bu réussir rek, ñëppay réussir. Bi nga ubbee émission bi, da nga teg ay animateurs. Boobu dañ doon promouvoir la musique. Ñi ko doon def, ñi jóge nañ fi. Ñenn ñi sont devenus des stars. Amatuñu jot bi. Donc na ñeneen ñëw. Ñi fi ne, ñi ngi fi sax, ñi ngi fi. Mais ay par loola ak ay féete. Te warul demee noonu.
Nañ yaatal.
Musique dafa war a am équipe boo xamante ni musique rek ko ñor. Équipe boo xamante ni musique rek lay promouvoir. Donc loolu rek la ñuy sàkku et que Yàlla na jàmm yàgg. Ñu nuyu ñëpp, di nuyu ma famille, ma femme, mes enfants à Chicago, di leen bégee, di leen big up bu baax a baax a baax a baax, di nuyu Astou Mbaye nag, jëriñ ngoone sa doomu ndey.
Jërëjëf. Sarak aussi mi ngi lay nuyu, Padros.
Waaye Padros, waaye Bay Dogo, Bay Dogo, maa ngi koy nuyu.
Waaw, Dogo.
Falek maa Astou Mbaye jëriñ ngoone moom ndey la ci bis bi, xam naa ne bu ñu tàmbalee rek dina xam ne ndey la.
Padros, waaw. Jeex na.
Waaw, xale bu am jom.
Jërëjëf.
Fonk ndey, fonk néegi ndeyam, a fàttewul démb.
Wallaay dëgg la.
Ñoom àndoon ak démb, ñoom la ànd ak ba tey.
Ba tey.
Te loolu yombul.